Bismillahi rahmaani rahim. Badaxtu bi bismillahi amri muhamdila wa batu bi bismillahi yaxmadu mawila. Badaxtu taaliban min alwahaabi awnan wa tawfiqan ila sawaabi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa asna xadimi wa man wala. Maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli ci ab yonentem ak ñoñam ak i sahabaam ak xadimam bi gën a màgg ak képp ku méngoo ak moom. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu waa daaray salaatu ala nabi, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nu am mbégte dellusiwaat ak yéen tey nag ci fas yéene ànd ak yéen ci ay ahadis yoo xam ne ni dafa rot di soññee di ñaaxee ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne bi siixatil amri lay doon wala yu ak moom, ak yi ca rot ca tudd ay lim nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Ba ñu njëkkee mooy xadis bi nga xam ne Umar Ibnu Xataab radiyallahu anhu moo ko soloo, wax ne man salla alayya salaatan sallallahu alayhi biha asran, rawahu Muslim. Seydina Umar Ibnu Xataab radiyallahu anhu nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku julli ci man benn yoon Yàlla julli ci yow fukki yoon. Xadis bi mi ngi ci Sahih Muslim. Ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na na ngeen julli ci man, ndax kat julli gi ci man da leen di laabal, te nag dañ leen koy fulal. Ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sallu alayya fa inna Allaha azza wa jalla yusalli alaykum. Dee leen julli ci man, bu ngeen dee julli ci man Yàlla mu tedd mu màgg mi di julli ci yéen. Te kenn ku ne xam ne ne julli genn julli Yàlla ci jaam bi rek defar na àddinaam ak alaxira. Yonent bi nee na bu leen def sama bàmmeel sama xabru muy ak feet, na ngeen julli ci man fu ngeen mën a nekk, julli gi dañ ma koy jottali. Laa taj'alu xabri iida wa sallu alayya fa inna salaatakum tabluquni aysu kuntum. Fu ngeen mën a nekk rek bu ngeen jullee ci man ñu jottali ko, ñu jottali ma ko. Am na malaaka bu ne ci barabu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saa yu nit jullee ci moom mu ne ko diw doomi diw ak diw julli na ci yow. Kon ku la ëpp lu muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, turam la yonent bi di gën a dégg ci sa tur. Yonent bi nee na aysuma kuntum fa sallu alayya fa inna salaatakum tabluxuni. Fu ngeen mën a nekk na ngeen julli ci man, ndax seen julli googu ngeen julli ci man dañ ma koy jottali. Ba tey yonent bi nee na inna Allaha malaikatan sayyahina yuballighuni an ummati salaam. Xadis yëpp ma ngi ci afdalu salawaat ala sayyidi saadaat bu sayyidi Yusuf Nabhani. Mu ne Yàlla am na ay malaaka yuy wër di ma jottali nuyoo gi sama nuyoo ci sama xeet di sëlmal ci man, ñu di ma ko jottali. Nga xam ne saa yoo ne assalaamu alayka ayyuha nabi wa rahmatullahi wa barakaatuhu, ñu jottali ko yonent bi. Boo ne allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, ñu jottali ko yonent bi. Ba tey yonent bi wax na ci benn xadis ne man salla alayya balaxatni salaatuhu wa sallaytu alayhi wa kutiba lahu siwa salika asru hasanatin. Ku julli ci man ñu jottali ma julleem googu, ma julli ci moom, ñu bindal ko lu bokkut ak loolu fukki jëf ju rafet, fukki bienfait. Ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci ni ko afdalu salawaat indee, Man salla alayya inda xabri sami'tuhu wa man salla alayya xaiban bulixtuhu. Ku ñëw taxaw ci sama bàmmeel julli ci man, ma dégg ko. Ku fa nekkul nag, ku absenté foofu, nekkoo ci sama barab, boo julli ci man ñu jot lil ma julli gi ne ko diw julli na ci yow. Waaye am na beneen xadis moom itam, yonent bi nee na: ma min ahadin yusallimu alayya illa radda allahu alayya ruhi hatta arudda alayhi salaam. Amul kenn ku may nuyu boo ne assalaamu alayka ayyuha nabi, wala nga julli ci yonent bi mu am allahuma salli ala sayyidina Muhammad sallim, wala allahuma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Saa yoo sëlmale ci moom rek, nee na Yàlla daf may delloo sama ruux ba may itam ma delloo la nuyoo. Allahu akbar. Boo ne assalaamu alayka ayyuha nabi wa rahmatullahi taala wa barakatuhu, yonent bi dekki delloo la nuyoo. Ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: laqiitu jibrila fa qaala lii inni ubashiruka anna Allaha yaqulu man sallama alayka sallamtu alayhi wa man salla alayka sallaytu alayhi. Jibril daje na ak man ne ma maa ngi lay bégal, Yàlla nee na ku la nuyu mu nuyu ko, ku julli ci yow mu julli ci moom. Allahu akbar. Ba tey ci afdalu salawaat mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: jaani jibrilu alayhi salaam fa qaala ya Muhammadu laa yusalli alayka ahadun illa salla alayhi 70,000 malakin wa man sallat alayhi almalaikatu kaana min ahli aljanna. Nee na Jibril daf maa ñëw, dafa ñëw ci man, daf maa dikkal ne ma yow Muhammad, kenn du julli ci yow benn yoon lu dul 70,000 malaaka julli ci moom, te ku malaaka julli ci yow nag nga bokk ci waa ajana. Allahu akbar. Benn yoon boo ko defee rek 70,000 ans julli ci yow, 70,000 malaaka. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dellu wax ne Yàlla am na malaaka moo xam ne da koo jox déggug mbindeef yi. Benn malaaka moo xam ne Yàlla da koo jox déggug mbindeef yi, nga xam ne lu nit wax mu dégg ko, lu nit wax rek mu dégg ko. Nga xam ne mën ngaa wax ne 7 milliards ak et quelques ci àdduna bi, ñoom ñëpp kenn ku ci ne la ngay wax, malaaka moom mi ngi koy dégg. Malaaka moom nag mi ngi taxaw ci sama bàmmeel, sama bàmmeel lay nekk, lay taxaw su ma wàccee bi liggéey. Amul kenn ci yéen, amul kenn kuy julli ci man julli koo xam ne dafa dëggu ci biir xolam, lu dul mu ne ma yow Muhammad, diw doomi diw julli na ci yow. Nee na bu ko defee sun borom nag daal di julli ci waa jooju yu julli ci man benn yoon bu ne mu julli ci moom 10 yoon. Malaaka yi du julli ci moom li fekk mi ngi julli ci man. Jël nañ ci an Abi Talha radiyallahu anhu mu ne dama dugg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ma fekk ko mu bëgg, xar kanam nga mi ngi belli. Ni ma gisee xar kanam gi daal belli, musuma gis xar kanamam belli noonu. Nee na ma laaj ko, mu ma ah lu tee du ma bég, du ma bég, du ma belli? Jibril léegi la jógee fi man, léegi la fi génnee. Ah waaye jox na ma nag ak mbégte de bu jógee sama borom. Nee na ma Yàlla moo ma yónni ci yow ngir ma bëggal la ne amul kenn ci saw xeet kuy julli ci yow benn yoon lu dul Yàlla julli ci moom, malaaka yi julli ci moom 10 yoon, Yàlla julli ci moom 10 yoon, malaaka yi julli ci moom 10 yoon. Ba tey afdalu salawaat nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku julli ci man benn yoon Yàlla julli ci moom 10 yoon, ku julli ci man 10 yoon Yàlla julli ci moom 100 yoon, ku julli ci man nag 100 yoon Yàlla bind ci diggante ñaari bëtam yooyu ne kii kat goreel nañ ko ci sawara, kii kat goreel nañ ko ci ak naafeq. Kon booy julli ci yonent bi 100 yoon rek par bis dalay génn, dalay dàqal ak naafeq. Waaye du yem foofu de, dañuy bind sa diggante ñaari bët ne kii mucc na ci naafeq, kii mucc na ci sawara, Te bu yowmal xiyaamee Yàlla dana ko dëkkal ak ñi dee woon ci xare, mooy les martyrs. Daal di ne na ngeen bari lu ngeen di julli ci man saa yu ñu ma tuddee, loola day far seeni ñaawteef. Ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ni ko borom afdalu salawaat indee, ku julli ci man benn yoon Yàlla julli ci moom 10 yoon, ku julli ci man 10 yoon Yàlla julli ci moom 100 yoon, ku julli ci man 100 yoon Yàlla julli ci moom 1000 yoon, ku julli ci man 1000 yoon sun borom xaraamal yaramam sawara. Te nag Yàlla daana ko dëgëral mu wax, muy mën a wax laa ilaha illa ci buy dund buy faatu ci àllaaxira, buñ koy laaj ci ñaari bàmmeel, ci ñaari malaaka ya. Te nag jullim googu day ñëw nekk ak leer yawmal xiyaam ci kaw siraat bi nga xam ne doxub 500 at la. Julli gum masa julli ci man rek Yàlla jox ko ci benn pale ca ajjana, moo xam ne julli ga bari na wala néew na. Gis nga hadis bi, sëñ hadis bi yonent bi wax ne ku julli ci man benn yoon Yàlla julli ci yow 10 yoon, nga julli ci man 10 yoon Yàlla julli ci yow 100 yoon, nga julli ci man 100 yoon Yàlla julli ci yow 1000 yoon, nga julli ci man 1000 yoon sa yaram araam na sawara. Hadis boobu Sëriñ Tuubaa way na ko ca njëlbéenug Nuru Daarayni fi xidmatil aami anil xaarini, téere bu neex boobu. Beneen riwaaya mu ne ko julli ci man 1000 yoon sama mbagg ak sa mbagg ca buntu ajana. Wa man salla alayya alfan saaxamat katifuhu katifi ala baabil janna. Beneen hadis mu ne man salla alayya salaatan min ummati kataba allahu lahu xasra xasanatin wa maha anhu xasra sayiatin wa rafahu biha asra darajatin wa kunna lahu adla xasri riqaabin. Soo jullee ci man benn yoon, ku julli ci man sama xeet benn yoon Yàlla julli ci moom 10 yoon, wala ku julli ci man benn yoon Yàlla, ku julli ci man benn yoon Yàlla bindal ko 10 jëf ju rafet, faral ko 10 jëf yu ñaaw, yëkkatul ko 10 daraja, mu am yoolub ku goreel 10 jaam. Beneen xadis ba ne, beneen riwaaye ba ne ku julli ci man sama xeet benn julli rek tam sell ci xolam, Yàlla julli ci moom 10 yoon, yëkkatal ko 10 daraja, bindal ko 10 jëf ju baax, faral ko 10 ñaawteef. Am na feneen riwaay bu wax ne man salla alayya wahidatan sallallahu alayhi wa malaikatuhu sab'ina salatan. Boo julli ci man benn yoon rek Yàlla julli ci yow ak ay malaakaam 70 yoon. Am na benn riwaaya nee na man salla alayya fi yawmin alfa marratin lam yamut hatta yara maq'adahu min aljanna. Ku julli ci man benn, ku julli ci man 1000 yoon ci bis, bala ngaa faatu, bis bu ne 1000 yoon bala ngaa faatu da nga gis sa kër ajana. Am na benn riwaaya bu wax ne man salla alayya fi kulli yawmin mi'ata marratin xadallahu lahu mi'ata aajatin aysaruha itquhu min naari. Ku julli ci man bis bu jot 100 yoon, Yàlla fajal ko 100 aajo, aajo yoo xam ne ba ca gën a yomb mooy goral ko ci sawara. Moo tax alxaafisu Saxaawi nee na jël nañ ci an amir muminin Ali Ibnu Abi Talib karamallahu wajhahu mu ne bu dutoon ragal fàtte tudd Yàlla, nee na sama jaamu Yàlla yëpp julli ci yonent bi lay doon, ndax man kat dégg naa yonent bi nee na, Seydina Ali mooy wax, Jibril, yonent bi ne Jibril daa ñëw ne ma yow Muhammad, Yàlla nee na ku julli ci yow 10 yoon, warlu na mucc sama mer, warlul na mucc ci sama mer. Afdalul salawaat nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na li Abi Kaahil, saxaaba la, na ko yaa Aba Kaahil, ku julli ci man ci bis ñetti yoon, wala guddi ci nga julli ci man guddi nga julli ci man ñetti yoon ngir am ak cofeel ci man, ngir sopp ma, war na ci Yàlla mu jéggal say bakkaar ci guddi googu ak ci bis boobu. Yaa Aba Kaahil, man salla alayya kulla yawmin salaasa marratin wa kulla laylatin salaasa marratin Hubban lii wa sawqan ilayya kaana xaqan ala llahi an yaxfira lahu dunubahu tilka al layla wa dalika al yawm. Ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku julli ci man benn yoon rek, Yàlla bi la lu toll ni xiraat ci yool. Mu ni xiraat nag moo tolloog jabal Uhud. Ba tey beneen addis ba ne ku julli ci man benn yoon, malaaka yi duñ dañ du julli ci yow li feeg yaa nga julli ci man, moo xam bari nga ko wala néewal nga ko. Kon mbokk yi, yëpp ay xaddis la yoo xam ni dafa ñëw di ñaaxe, di xiirtale ci ñu julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey sax Abu Xasaan almadani nee na ku julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam 100 yoon ci bis, dangaa mel ne dangaa saxoo jaamu Yàlla ci guddi gépp ak bëccëg gépp. Dangaa mel ne ku saxoo loolu. Kon mbokk yi, julli ci yonante bi mi ngi noonu, leer la bari, tiyaaba la bari, ngëneel képp rek moom la bari. Day tax Yàlla julli ci yow, te genn julli gi Yàlla ci jaam bi nag mën naa defar àddinaam, mën naa defar àllaxiraam. Kon mën nañoo yem fii ba jataay bi di ñëw. Wala Ibnu Xataay nee na sun borom kum julli ci yow benn yoon rek fegal na la problème mu àddina ak njàqare àddina ak àllaxira. Moo tax alxaafis Saxaawi yu nett na jële ci imaamul Fakahani mu ne ñi jiitu woon ak ñi mujjoon seen sàkkute lépp mooy genn julli rek ku jóge ci Yàlla ñëw ci ñoom. Waa nekk nag kon ki nga xam ne day julli ci yonent bi 100 yoon wala 10 yoon, nga xam ne benn bu ne mu am ca fukki julli suñ borom. Kon mbokk yi, julli ci yonent bi lu ko gën a màgg amul, lu ko gën a rëy amul. Yàlla nañu Yàlla boole ca ñi nga xamee ne dañuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam hubban lahu wa shawqan ilayhi. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñoom. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.